De cuisiner et tenter se mettre au fourneau.
Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala, yegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag anka laa leen indil, anka bu gaaw a gaaw a gaaw laa leen indil pour boo yàkkamtee. Teyal suñu beurre. Fii nen moo fi nekk, xorom ak poobar kese, ñetti nen, tuuti dawlin pour bañ beurre bi lakkoon, moo tax ma defoon ci tamit tuuti dawlin. Voilà, ñu daal di wàññiwaat sama gaz, daal di def sama tuuti fromage, daal di jël sama mburu. Mën na nekk pain tortilla comme mën na nekk pain wu pour durum. Su ma ko bësee nii ba sentir que ni toog na, ma daal di koy retourner tranquillement. Léegi mburu bi mooy féete suuf, nen bi nekk nii ci kaw. Léegi nag ñu mën a ñëw def suñuy garniture. Bii comme que dafa am nen, dans un premier temps tuuti poivron laay def, def tuuti oignon vert. Ñaari façon la ñuy defar, dañuy def boo xam c'est au fromage, def beneen boo xamante ni bii. Voilà, nga buñ tegee suñu ñaari fromage, jëlaat suñu fromage daal di ko siy def bu baax. Anka yu gaaw la lii, soo yàkkamtee rek. Ñëw ginaar bi moom gis ngeen ko, boo leen defee rôti ginaar bi des ngeen ko denc comme ça, genre anka yi dalay arrangé. Mun nga ci def saumon fumé. Bii nii bëggoon naa si def saumon fumé mais dama ko fàtte. Bii nii bu leen neexee ngeen def ci saumon fumé à la place de ginaar bi, bu leen neexee ngeen def ci ginaar tout simplement. Ay ca mi ngi noonu, seen anka pare na. Essayé leen ko pour dimanche yi, ah, pour ndekki, pour lu leen neex daal. En tout cas, j'en suis sûre que les enfants vont aimer. Te yéen tamit doo leen ko bañ boo leen ko ñamee. Ay ca, merci d'avoir suivi. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte bës cloche de notification bi, bu leen ma fàtte may ay pouce bleu aussi si vous aimez. Merci beaucoup, bye bye, à la prochaine.